Dala ñaan xaalis, ñaanu la xaalis. Yow yaa ko tooñ. Arrêté. Yow Kaliphone, yaa ko tooñ. Wan leen nag suñu nouveau, ñu wan leen nag Bah Diakhaté. Man, je te reconnais plus. Man Bah Diakhaté, man je commence à avoir peur si yow. Billaahi, dama tiit si yow. Te yow foog ma tegal la gars yi ñu déglu la ni ñu ci waxee ak comportement bi ñu ci am. Man ça me rend peur. Voilà. Voilà, ni mooy gën a gaaw. Il est où? S'il vous plaît rek, parce que foog ma génne ko. Ay bu ma woo. Sort pas. Non, c'est dommage. C'est dommage que live Bah Diakhaté man ñoom ñëpp dañ ma bloqué. Barki Yàlla, daf ma bloqué. Dama ko dóoree du ñëw. Live baa ngi nii. Sama waa ji, loolu nga ma bañ a bloqué nag. Attends, je vais y aller là-bas. Defe naa je l'ai partagé. Yaa ñu may ay kër te aimé page bi ah. Live bi naa ko gis de Bah Diakhaté.
Ngir yow foog ma gis live bi. Menteur comme yow, fen. Man Bah Diakhaté du ma la déggee ngay wax te ñooñu xaar vidéo bi. Ah, le vidéo là bi nga waxoon yor nga vidéo Ousmane Sonko bi nga waxoon da nga koy génne sa vidéo boobu. Chaque jour sama gars yi ne ma xanaa sa waa ji du génn vidéo bi. Fa la sortir nag ñu gis ko. Fa la sortir ñu gis ko. Donc c'est désolé, xam naa lu ma fi nekkee di ko seet fii la ñuy yendu. Waaw, foo nekkee di ko seet fii la ñuy yendu. Kali, waroon nga xalaat Maam Sène, waroon nga xalaat Case Fort, waroon nga xalaat Fatmata Dansokho, waroon nga xalaat Jiji, waroon nga xalaat, waroon nga xalaat, waroon nga xalaat. Xel du jëriñ lu dul xalaat. Tey duñ la déggee nga waxee nii, nga defee nii, ay nit génn ku ci nekk di la défendre. Ay allo, ku ci nekk am taxawaay bu mu am si yow. Kali, waroon nga xalaat liñ fi yàq Ousmane Sonko yépp. Kali, waroon nga xalaat yow liñ fi yàq Adji Sarr yépp, liñ fi saaga Adji Sarr, xas ka fi, traité ko de caga, de pute, de lépp, ak liñ fi yàq Ousmane Sonko. Parce que yow kenn du la yóbbu vaar, yow kenn du la yóbbu vaar. Coura, elle te connaît à 100 %. Dañuy wax nit bu mën a bind si yow livre, Coura Macky la. Dañ koy woo naan Coura wéy, dañoo war a juboo, dañoo war a tàng. Mu ne la du ma si dugg si yow, jóge fii dal fii, jógewaat fii dal fii. Comportement bi nga amoon di saaga Adji Sarr, di ko wax lu nekk, di ko xas, ak comportement bi nga am tey di défendre Adji Sarr, ça nous rend peur. Li nga fi def yëpp, tas ay sëyu jàmbur, ay femmes mariées, di séparé yaay ak ay doomam, séparé pap ak seeni doom. Kali, ay doom yi nga xam ne ni jigéen dafa am, nga jël jëkkër ji teg nele, séparé leen, tas fi ay sëy, ay sëy jàmbur yu bari, ay trois sëy, quatre sëy tas nga ko fi. Ngir lan? Ngir xaalis ñu lay fay ngay wax naan woy femme bi Coura Macky dinaa ko fexeel, mais yónnee ma ma fay sama facture courant bi. Man may dégg yooyu ndax man je t'ai jamais approché. Man bi nga wootee fii famille imam di wut ay renseignement si man, man la man doo ma wooyee, man ma jox la ay renseignement si man. Man nag yaa ni taaw, maa ni taaw. Man moom wax ne la sama dossier ba pare, moo tax man dooma bu sa waxal tous tous. Yow xam nga Dalifort nga dëkk fii, man HLM 5 laa dëkk. Biñ fi wootee say nit pour def enquête si man, lan la wax? Bi ma la jotee taxaway, dégg naa doomu nit ku baax nga. Ma ne loolu du wax ji. Man yow àdduna du neex ba nga génn nga xas ma bi ngay dawal camion di wër Sénégal pour am loo lekk. Man maa ni toog xoola di voyager, di dem di ñëw, ndax ma ne la niveau yi ñuy xeexee bokkul, te baadoola du xeex, te xeex bi yow xeexu baadoola nga def, xeexu baadoola nga def. Femme boobu nga xam ne jëkkëram moo doon dawal bateau la Joola, ñaata yoon la la fi fay xaalis ëppatuwoo di ko saaga. François Hélène tey mii nga àndal, loo ko fi waxul? Fatmata Dansokho bërki démb, loo ko fi waxul? Àndul leen woon. Coura Macky, loo ko fi waxul? Maty Trois Pommes mii tey nga longool ngeen def seen coalition, loo ko fi waxul? Tey nga am ak problème ak jigéen, Maty yaa yor heure bu baax bi. Man je t'attends, man lay xaar. Ban taxawaay nga fi am ci diggante Kaliphone ak xale bu jigéen bi? Taxawaay bi nga amee ci Adji Sarr, Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñooñu xaar sa taxawaay boobu. On te le dit, vous allez défendre cette fille-là par force, yéen, par force. Sinon dootu leen fi défendre ci kenn kenn kenn.
Ndaxte conflit d'intérêt bi tey dinaa ko xam dëggam di ngeen ko appliquer wala doole ko appliquer. Moo tax ngeen seen gouvernement ba pare, Yàllaa leen natt. Seen gouvernement moo tax nga ko mati ba pare, mais Yàlla moo leen natt au mauvais moment. Ngeen am nag buzz bi, te buzz bi nag dund leen ko rek te gore, dund leen ko te gore. Ay Kaliphone doful, maa jaxate tu connais pas Kaliphone doful, Kaliphone du def lii, Kaliphone doful. Ma xam ne APR tag Macky Sall ki koy maase, Macky Sall ki koy maase, bi mu koy maase Pikine la dëkk. Xoolal waa ji, copain bi, nervi yi dama leen ñi menace. Yéen waa APR, dama yor seen dossier. Il parlait avec qui? Yéen moo la ñu junj si ay wax, ay menaces, ba fi laaj xaalis ne doo leen ko joxul day fay def troisième vague. Moom day def troisième vague. Ngeen woo ko, joxaat ko xaalis. Ci ngeen joxee Mati, jox François Hélène, jox leen ñu téye. Korité ku nekk ba jaxate ku nekk 200 000 yi am nga ñoo leen joxul. Tabaski bi am ngeen laay ba yoo leen joxul. Kon yéen ñooñu ñëpp, vous êtes pas des patriotes, parce que ñiy xeexal Pastef, man dama leen xam, parce que man ak ñoom ñoo daan ànd. Ils cotisaient, ils mettaient leur argent. Ak kenn toon da doon def xaalisam caisse fort la yi def yëpp, ki ci nekk di cotiser. Mais yéen dañ leen ñi fay pour ngeen wax, dañ leen ñi fay pour ngeen wax. Loolu lépp nag Kaliphone moo ko joué, ngeen lijjanti ko ci suuf, moo tax ngeen am problème. Tey Gabriel Kane moo indi problème diggante Mati Trois Pommes ak François Hélène. Gabriel Kane moo indi seen problème boobu ba Maître El Hadji Diouf génn na mu wax si ne bu leen ko si dugal ci seen problème, parce que yéen ñëpp ay supporters ngeen, ay supporters ngeen. Kon la may wax rek, Kali au bar, t'es condamné pour coup et blessure, dóor jigéen, dóor jigéen, t'es condamné. Premier acte bi nga njëkk a def mooy dóor nga ku jigéen ki. Loolu c'est à condamner. Bu leen fi rafetal ak ay gel beeg yëpp, ñun ñëpp gis nañ seen bi, gis nañ seen bi. Yow sëriñ si xawma sëriñ la, t'es pas honnête, t'es pas honnête. Yow yaa njëkkul maanu. Yow da ngeen doon nëbb affaire yi foo ne di siw. Waaye Ousmane Tounkara, li mu leen di wax rek, fi information yi di tombé, di daw, di daanu, kenn du ko yëg. Bu leen ko fi jiin sàcc Ousmane Tounkara, kon ngeen ne Pape Diop mooy receveur bi, parce que ñun ñëpp xam ne Ousmane Tounkara am na fe problème sàcc oto, jaay oto. Kon oto ba mu ko doon jaay, da ko doon sàcc jaay ko ko. Kon Pape Diop receveur la, moo Ousmane Tounkara ñoo yem kiif kiif. Foo leen xasee Ousmane Tounkara rek, wax leen Pape Diop mooy receveur bi, moom mooy jënd alalu sàcc. Teg teg 6 ak 9 ñoom ñaara yëpp te moo di si yéen, mais yéen a koy nëbbal. Bu ñu nëbbal kenn xeex bi, dama leen di wax rek, ku si nekk sa facteur temps dina ñëw. Di leen wax nag yaa salaam, yaa salaam, di leen bëggee yéen ñëpp te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax demee ñoo ñu xaar gendarmerie Ouakam mu leeral mbiru xale bu jigéen bii, xale bu jigéen bii Kaliphone dóor, Kaliphone dóor ko jéem a sàq. Ñoo àndoon, ñoo àndoon ñoom ñaar si biir oto bi la lépp xewee, si biir oto bi lañu xeexee. Bi mu ko indee si buntu kër ga la fa xew, copain ñëw pour soutenir ko, ñun ñëpp xam nañ ko. Kon bàyyi leen di farfarloo, bàyyi leen di farfarloo te di wax dëgg rek te Yàlla tax. Moo tax man ma ne leen ànduma kenn, faruma kenn, sama Sénégal laa faral. Ku si foole ni rek, ku si foole ni rek génn nga si liste bi rek, man jox leen ma partie civile, parce que yéen ñëpp léegi ay parti ngeen. Man bàyyi ba nekk partie civile, muy côté bëye ak côté bii yëpp, man mun naa leen tranché, parce que li tax ngeen ñi xeex man taxul may xeex. Chaque jour ma wax leen ko, Sénégal mooy sama parti, kenn mënuma tere wax, du ma si àndal kenn ba faral la.
Xeex bi moo ma leen gënal yéen ñëpp. Du ma si àndal kenn ba faral la, te man bugguma kenn faral ma, parce que bi ma amee problème rek dama ne leen mun naa xeex sama xeex, woowu ba si kenn. Man mii xeex xeexu jàmbur yi, mën naa xeexal sam bopp. Kon Kaliphone bi fii xeex xeexu jàmbur yi, bàyyi leen ko mu moo leen dàq wax yéen ñëpp. Yéen ñoo ñëpp génn ay baa jaxateeg ay génn fi. Kaliphone la dàq wax fop, moo la ëpp wax fop, gën la sañ wax fop. Neutre. Waa ji nee na ngeen maanu, maanu leen, maanu leen yéen ñëpp. Mais on vous est à l'œil. Police bi, Kaliphone lu mu leen fi waxul amul. Gendarme yi, avocat Macky Sall yi, lu mu leen fi waxul amul. On vous est à l'œil, à l'œil. Dóor jigéen dañ koy tere ci biir réew. Dóor jigéen dañ koy tere. Waxal lu la neex, defal lu la neex, xaseel lu la neex. Wax ngeen suñuy jigéen yépp ay caga na. Ku ci mere rek, yéen ñëpp moom ngeen utiliser. Les caga yi ay góor lañ, ay góor comme Kaliphone. C'est un pute, bàyyi jabaram dem di wër ci mbedd bi, di ñàkk xaalisam, di ñàkk doole. Kaliphone mooy caga bi. Xale bu jigéen bi du caga, du caga. Kaliphone mooy caga bu góor bi. Waaw, mu clair seen bopp. Léegi nag gars yi, je vous laisse. À bon entendeur, salut.